Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo nee na fi Daarul Xuddoos dama julli suba ba noppi di génn dajeeg yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Mu ni ma yow laa doon seet. Ma ni ko man mii yow laa doon seet. Mu ni ma maa ngi. Ma ni ko maa ngi. Mu ni ma dangaa manqué 40 at ak 3 weer. Loolu nag jàpp naa ni dana ko war a ëpp, xëy na kiy nettali moo fàtte limu weer yi, waaye mën naa la def xut bu samaan ngay xaw su samaan. Ma ne ko am na leneen lu ma soxla. Mu ni ma loo soxla? Ma ne ko bokk ci ñi ànd ak yow. Mu ni ma loolu kat faat na, ndax ñi ànd ak man dañoo jaay seeni deret ak seeni alal, te loolu wéy na. Ma ne ko loolu képp laa bëgg. Mu ne ma loolu am na ñu ko daan wax, waaye bu ñu leen tegee yan bi day diis ba duñu mën a wéy. Ma ne ko loolu laa bëgg. Mu ne ma da ngay génn Tuubaa ndax ay du fi am. Ma ne ko foo defe ni bu ma fa demee ay wa fekk ma fa? Mu ni ma demal Jolof. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo nee na fi Daarul Xuddoos dama julli suba ba noppi